What up guys? What up guys? What's up everybody? Sama guy. Yeah, before going further, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malathion and I'm coming from Senegal, West Africa, Rio City, di ko makum lamba sama town. Di ko may Pape Dieye, Ibrahima Ndaw, Moustapha Mané Dagout from Belgium, Abakar Diallo from Russia, his elder Ismaila Diallo, di ko may Amadou Dame Diagne, suma chéri Kumba Mané, di ko may Mamadou Fall, cabaram soxna si Yaay Fall si yaayu Mohamed, tu vois, di ko may Omar Fall borom Kébé Moudaay, di ko may Ginties from London, you know what I'm saying? I got you, my bro. Di ko may képp kuy bëggee Malathion TV, foo nekk rek fekk naa la fa ne la jàbbal loxo. Ba sama gars yi, tey damay wax mooy je vais parler de Augustin Senghor et Madi Touré, et puis je vais parler de Sanex et de Baye Fall, hein, Baye Fall qui est un peu atteint de trouble de la vue là, tu vois. Bon, sama gars yi, tey fi may njëkkee mooy Madi Touré ak Augustin Senghor. Man Augustin Senghor damay laaj ndax moom c'est le Ali Bongo de la fédération wala c'est le Yaya Jammeh, c'est le moom Muammar Kadhafi ou quoi. Man loolu laa bëgg comprendre quoi. Pourquoi s'éterniser au pouvoir quoi, tu vois? Dafa ma ne Augustin Senghor du yaay fekk Macky Sall ne yow Macky Sall doo toog na sa kër naan Macky Sall dafa yow xam naa boo toogee sa kër naan Macky Sall daa war def troisième mandat. Augustin Senghor, xam naa yow loolu nga war a wax, troisième mandat, parce que vraiment lii daara ji naan le pouvoir et l'argent, ça rend fou, tu vois. Mais lu tax ngeen bëgg agrippé wu foo xam da ngeen dem ba dañ leen di jéppi? Mais Augustin Senghor, bàyyi lii waa Senghor ren moomu ko lii du noonu ah. Mais yow ko dootu troisième mandat, ñëw naan da nga def troisième mandat pour lan? Déjà yow da nga ay gaaf, coupe bi dañ koy seen bi duñ ko jël parce que waruma yor sa tuura soxor, waruma yow yaa ñu kii. Mais da ngeen dem seen marabu yi, seen xërëmkat yi, seen féticheurs yi, ñoo naan non day metti, mais da nga koy am, début bi dina jafe yooyu. Bàyyi leen seen yooyu. Auguste, tu t'en vas, on amène Madi Touré quoi, tu vois. Ñu indi Madi quoi, du 109, tu vois, yor na génération foot, yor na grand centre, am na expérience ci football bi, mais bu ñu ko falee dina démissionné. Mais rien que pour ça ñu changé. Mais suis l'exemple kii nu mu tudd, l'exemple de l'autre là, Alioune Sarr CNG. Bu mu demee ba xam ni gars yi bëggatuñu ko, te bien rek njariñ gi Alioune Sarr amal CNG yi, amaloo ko Fédération sénégalaise de football de, parce que mooy loolu, amoo dara, tu n'as pas fait de résultat, tu vois. Donc léegi bàyyil quoi, bàyyil Madi Touré ñëw, on veut changer quoi. Mais da ngeen bëgg ñu agrippé wu nii quoi, defe ne yéen bu dul yéen du baax quoi. Foo leen dem def seen affaire li la Sonko di wax système bi, parce que ces gens là du ñu quitté, parce que CDEPS boo dem bu ñu ñëwee Tëngéej am na ñoo xam ne ay pro Senghor lañ, tu vois, Augustin Senghor. Nga dem Kaolack ñoom lay jël personnel ñii war a voté, am na ay affaire boo waxee mu la non kii moom carte bi. C'est ce système dont parlait Sonko. Koo fal mu créé benn système mafieux boo xam ne dañ koy teg, boo xam ne ëllëg saa su ne mën nañ agrippé ci pouvoir bi ba duñu la ci. Mais système bi dañ ko war a baa dañ ko exemple bi la ñu war a jël nag si nga xam ne dañ fi jëlee Macky Sall wala déet. Augustin Senghor bi ngeen di jël dóor jëlee ko fële, candidat dem sax war nañ ko sax valider. Mais c'est du n'importe quoi, tu vois. Soyons sérieux un peu quoi, tu vois. Fi may jëkkee ñëw, fi may ñëwaatee mooy Sanex Baye Fall, Baye Fall buy réer. Avant tout, Baye Fall, maa lay ñaanal que tu retrouves la vue, tu vois. Même ton pire ennemi, tu lui souhaites pas d'être aveugle. Yal na Yàlla may say bët baaxaat ak yooyu noonu quoi. Mais vraiment ñaawlu naa trop sorti Baye Fall bu njëkk bi. Gis naa ñu bëri di lyncher Sanex, di ko lyncher, mais dama naan mais gars yi lu tax ñu lyncher Sanex quoi? Parce que génn na wax, parce que tamit sénégalais xamul ku dóor, ku fayu la xam quoi, tu vois. Le gars, il est sorti, def wax na ay waxam, d'accord, il a mal aux yeux, mais bu ne la déggante woog Sanex wala nga leen kenn lijjantiwu ma, parfois dañ ma doon mbalak affaire yooyu noonu quoi, tu vois. Loolu man j'y crois pas, mbalak bi j'y crois pas, tu vois, parce que tey jii ñun ay sénégalais lañ. Nit mën ngay ànd ak nit bëtam neexul, d'un air comique nga ne ko boy gaal waaye sa bëti baaxul, gumba nga, yooyu mën nga ko wax. Mais boo demee bay, parce que loolu kaf la entre sénégalais la, mën nga ànd ak sa nit ah kiiwul, nga ne ko non sa bëti neexul, nga ko booy yow rouge laa la woon wala jaune, mais loolu c'est dans un air boo xam ni air comique la quoi, da ngay kaf rek. Mais am na xam ni c'est du sérieux, kenn du ko kaf ak nit, tu vois. Bu ñu xamoon ne loolu ça te blesse, duñu la ko wax. Mais jàpp naa ne trouble la théâtre te ay comédien ngeen, ñuy mbalak seen biir la quoi, tu vois. Deuxièmement, nga ni Sanex, comment dirais-je, xaw ma Sanex am na loo waxati ah, je ma yàlla naa fàttaliku. Nga ni Sanex xaw ma lan lii affaire gars yi kenn dégguma kenn kii su ma ko owee day coupé affaire yooyu noonu kii nii. Pour man warul mën a yegg foofu, parce que dama naan man soo bëggee gis Sanex di nga ko gis, parce que yow yaa ne da ngay dem këram mu lay wàccee si escalier yi, xam nga këram, mais taalal soto jël oto boo koy dul jël demal këram, parce que ngeen loolu noonu ay gaayen ngeen, nga ne ko yow loo may dawee. Mais man waroo ko woon indi ci réseaux sociaux yi. Peut-être di nga gis ñoo ne dañ koy indi ci réseaux sociaux yi du wér affaire yooyu noonu, d'accord, mais mënoon nañ ñëw taal otoom dem ba kër Sanex. Ñoom Sanex ñàkkul am nañ ay peut-être mën nañ la bañ a faj, mais ñàkkul ne waa Soleil Levant bu ñu fëggee ñetti buntu, ñaari buntu, am seen yu leen jàppale mu yegg foofu noonu. Mais xarab bi moo naayisul quoi, parce que boo xarabee rek Sanex bi day gis foofu mu génn. Mais lu tax Sanex warul génn? Bu nit génnee tey jii wax ay wax yu ñaaw te mu nekkoon sa nga nekkoon mentoram, day mel ni yow da nga égoïste wala da ngay lekk affaire. Mais Sanex foog mu leeral, il faut mu ñëw leeral tamit moom it ah ne lii ak lii wax ni fay naa ko lii, bien que gënalu ko, mësu ko wax fen, mais situation oblige, parce que waa ji moo ko mettre dans le fait accompli. Waa ji moo ñëw naan Sanex lii ak lii, di leen traité comme des gens sans cœur, di leen traité gars yi amul kii. Donc Sanex day génn tamit ne leen daan naa ko fay lii, daan naa ko wax lii, daan naa ko def na lii. Sanex il n'a fait que se défendre, même bu fekkee il a pris, parce que moom it da ngeen comprendre Sanex.
Parce que tey jii nit mënul ñëw di la jiñ dëmm wala mu yàq sa der Sénégal nga toog, bien que soit malade. Donc Sanex tamit il n'a qu'à clarifier. Mais j'ai l'impression que Sanex, c'est un monstre quoi. Ñi gars yi jël ko, bëgg ko jël ramassé. Non, mais xool leen waa ji lu mu wax. Waa ji dafa génn def accusation wax. Sanex tamit dafa war a génn leeral. Mais c'est ce qu'il a fait. Affaire yi mënoon na bañ a yegg foofu su Baye Fall taaloon otom dem ne boo yóbbu ma kër Sanex, su bañee mu yóbbu na ko, yóbbu ma kër Aziz, su bañee mu ko yóbbu ma kër Cheikh Ndiaye. Su defee loolu yëpp nag ba pare ñu maltraité ko, là il peut sortir, là il peut sortir de ses gonds quoi. Tu vois, ne dem naa fa, accueillir ma kii, dem naa fa nii ak nii nii. Mais boo xëyee rek wax pare day xaw a ñaaw quoi. Te boo demee tamit gars yi yëguñu woon affaire, mën na ne affaire nit la toi, parce que ay nit tamit da ngeen nekk ay gars yi bi jeex na, ngeen toog yàgg doo leen gisante. Loolu amoon lu may wax quoi. Lu ma waxee lu xaw a dëng rek ngeen baal ma quoi, sama xel matul, tu vois, nit kese la, tu vois. Maa ngi jégalu bu baax lu ma fa lu déplacé ngeen ko baal, simple mbindaa foofu kese la. Déggee sama gars yi.